Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin rasulillah annabiyi alamin annaasix addaal ala almalik alxaq almubin alladi ballaga alrisalata wa adda alamanata wa nasaxa alumma wa jahada fi llahi xaqa jihaadi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fuñ mën a nekk ci al umma al islamiya min mashariqi al ardi wa magharibiha. Ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom maa ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la ndokkeel ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gu jëkk ci weeru koor mu barkeel wi nga xam ne ñu ngi ci bëgg a soobu ci taraweex, mu di ay naafila. Ma di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel jullit ñi ci terutel weer woowu, di ñaan Yàlla sun boroom, yal nañu Yàlla dimbale ba ñu woor weer wi ni ko Yàlla bëgge ak ni ko Yàlla gërëme, te lépp Yàlla nangul ñu ko ci zahir ak ci batin. Ndax rek doy na pour ñu ndokkeel umma islamiya bi, ndokkeel bépp jullit ci weeru koor wi nga xam ne maanaa jële nañ ci Sayyidina Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu wax ne yonentu Yàlla Muhammad wax na ne sallallahu alayhi wa sallam: thalathatun la turaddu da'watuhum, alsaimu xiina yuftiru, walimaamu alaadilu, wa da'watu almazlum, yarfacuha allahu fawqa alghamam wa tufattaxu laha abwaabu alsama, wa yaqulu rabbu wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da xiin. Am beneen riwaaya sax bu ne alsaimu xatta yuftira, maanaa mu ne ñett ngi nii ñoo xam ne Yàlla du delloo seen ñaan, Yàlla day nangu seen ñaan. Ñett ñii Yàlla du delloo seen ñaan, bu ñaanee rek Yàlla dina ko nangu. Kan? Mu ne aji woor jamono ya muy dog. Moo tax ñu bëgg nit bu tolloo ci jamonoy dog mu dal di ñaan, surtout mu di fa ñaanal boppam ay soxlaam, di ñaanal boppam jéggal, di ñaanal ay wayjuram, di ñaanal jullit ñi. Riwaaya bi ci des dafa def wasaimu assaimu xatta yuftira. Bu dee ci bii moom dafa wax ne rek jamono yi mu tolloo ci waxtu ndogu di dogu ci la Yàlla di nangu ñaanal. Mais beneen riwaaya bi moom dafa gën a yaatu, daf ne aji woor ba kera muy dog, aji woor ji daal ba kera muy dog, dégg nga, lu mu ñaan ci bëccëgu koor gi feek mu ngi woor rek Yàlla dana ko nangu. Loolu xam nga ne occasion bu rëy la pour jullit bi war ci bég kontaan ci, comme Yàlla ubbil na ko bunti nangul ko ñaan.
Mu ne ak njiit lu maandu, al imaamul aadil, ilimaan ju maandu. Waaye njiit lu maandu loolu firiwut ilimaan juy jiite julli kese. Président de la république bi ca la bokk, boroom kër gi ci njabootam ca la bokk, sëriñ bi ci biiri taalibeem ca la bokk, dégg nga, boroom société bi ci biir ay militant yi nga xam ne ñu moo leen yore, mu ay minebaram yi nga xam ne moo leen di liggéeyloo, ñooñu ñëpp dañuy dugg ci imaam aadil, al imaamul aadil, kilifa gu maandu daal. Moom it Yàlla day nangu ñaanal. Daawatul mazlum mooy ñaanu ku ñu tooñ, koo xam ne dañ koo tooñ, néewal ko doole ci lu dul dëgg, amul kenn ku ko jàppale ku dul Yàlla. Bu tàllalee loxoom Yàlla, Yàlla du delloo ñaanam. Yonentu bi nee na Yàlla day yëkkati ñaan ga ci kaw aw niir. Aw niir mooy téye ñaan gi. Ñu ubbil ñaan gi bunti asamaan. Boroom bi tabaraka wa taala wax ñaan gi ne ko: wa izzati wa jalali, giñ naa ci sama not man Yàlla ak sama màgg man Yàlla, la ansurannaki, danaa la dimbale yow ñaan gi, walaw baada xiin, donte nag ginnaaw jamono la. Maanaam mën naa laa bañ a gaaw a dimbale ci saasi, comme bi ñaan gi dalee rek, dégg nga, nangu gi dal, wala jëf ja Yàlla di jëflanteeg borom ñaan nga dal ci saasi, ndax Yàlla yàkkamtiwut dara, te daay man day def ak jaam bi li gën ci moom. Waaye ñaan gi moom faaw mu dana nangu. Loolu rek doyoon na pour ñu ndokkeel képp kuy ab jullit ci weer wu tedd bi. Ak beneen xadis bu yéeme bu raglu itam nag, boo xam ne jar na kenn ku nekk fogaru ci biir weeri koor. Lan la wax? Dañu jële ci Kaabu Ibnu Ujra radiyallahu anhu, mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: uxdurul minbara. Yonent bi daf ne kaay leen teew ci minbar bi, maanaam ñoo leen ci jumaa ji. Nee na fa xadarna, nee na biñ teewee ñun saxaaba yi, falamma martaqa darajatan qaala amin. Yonent bi yéeg benn escalier ci minbar bi, dal di ne amin. Falamma martaqa ad darajata thaniyata qaala amin. Bi mu yéegee darajay ñaareel ji, muy escalier ñaareel bi, moom yonent bi mu ne amin. Falamma martaqa athalithata qaala amin. Bi mu yéegee itam ci beneen escalier bu ñetteel bi, mu ne amin. Bi mu wàccee nag, ñu ne ko: ya rasulallah, laqad sami'na minka al yawma shay'an ma kunna nasma'uhu. Dégg nañ ci yow loo xam ne daawuñ ko dégg. Qaala inna Jibril alayhi salaam arada lii. Yonent bi ne leen Jibril alayhi salaam moo ma gaar. Fa qaala: ba'uda man adraka ramadana falam yughfar lahu. Qultu amin. Bi may yéeg ci escalier bu njëkk bi, Jibril daf maa dogale, dal di ne yal na sori yërmande Yàlla képp koo xam ne fekk nga weeru koor mu teru ci sa kanam ba dee te Yàlla jéggalu la ci biir weer. Koo xam ne fekk nga weeru koor ba weeru koor wi jeex, góor-góorlu woo profito ba Yàlla jéggal la balaa weer wee dee. Jibril ne képp ku loolu dal, Yàlla na nga sore yërmande Yàlla. Yonent bi nee na ma ne amin. Mu ne sama amin ju jëkk ji loolu. Fa lamma raqiitu athaniyata, bi ma yéegee nag ci escalier bi ñaareel bi, qaala ba'uda man zukirtu indahu falam yusalli alayka, man zukirta indahu falam yusalli alayka. Mu ne ko képp koo xam ne tudd nañ la fa moom, yow yonent bi, ku dégg turu yonentu Yàlla Muhammad, muy turam bu tedd bi, muy Muhammad wala Rasulullah wala nabiyullah wala dégg daal turu yonent bi te waxut sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kooku it Yàlla na sori yërmande Yàlla. Gis nga loolu it, ndekete dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotaay ba nga ko njëkkee dégg rek waxal sallallahu alayhi wa sallam, donte yeneen yi waxoo ko boobaa garaawatul, mais bi nga ko njëkkee dégg moom waxal sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag boo farloo fexe ba yoon wu ñu ko tudde rek nga ne sallallahu alayhi wa sallam, saw yiw day gën a bëri, ndax bu boobaa yaa ngi def ay salaatu ala nabi. Mu ne fa qultu amin. Fa lamma raqitu thalithata, mu ne bi ma yéegee nag ci escalier bi ñetteel bi, qaala bauda man adraka abawayhi alkibaru indahu aw ahadahuma falam yudxilaahu aljannata, qultu amin. Mu ne koo xam ne itam ñaari waajuram dem nañ ba nekk mag ci moom, dund ak ay ñaari waajuram ba ñu mag, mënatuñ dara, wala kenn ci ñoom ñaar, te tàbbaluñ ko aljanna, mu ne kooku it Yàlla na sore yërmande Yàlla. Ma ne amin. Maanaa daal ku dund ak ñaari waajuram bañ dëddu ko dal di faatu te profitoowul seral seen xol ba Yàlla dal di koy dugal aljanna ca lam def ci ñoom. Mu di ñetti tomb yoo xam ne moom la ko Jibril doon junj di ko ko souligner bi muy yëg ci minbar bi. Benn bi mooy ku weeru koor teru ba dee te Yàlla jéggalul. Benn bi mooy ku dégg tur yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julli woo ci moom. Beneen bi mooy ku dund ak sa ñaari wayjur bañ faatu, dégg nga, te dugaluñ la aljanna, mooy liggéeyoo ci ñoom lu lay dugal aljanna ci aw yiw. Xadis boobu Xaakim moo ko solo, mu ne xadis la boo xam ne wér na wéeruwaay. Kon loolu doy na rek ci ñuy ndokkeelante weeru koor. Nga xam ne commencé nañ cee sóobu, ñuy waaj a naafila. Ma leen di fàttali ay mbir yoo xam ne bëgg nañ ko ci aji woor. Dégg nga, koor gu jëkk, li ci jëkk mooy boroom na fanaane yéene ci guddi ci njaal beenu weeru koor, fas yéene ne weer wi yépp fas yéene na ko woor. Bu boobaa boo xasee ba fanaanoo yéene bés bi ngay um comme suñ guddi tey gii, ñun ñëpp nañu fas yéene ne fas nañoo yéene woor weeru koor wi ba mu jeex ngir jëmmi Yàlla. Loolu ñun ñëpp dañ ko fas ci sunu xol. Bu boobaa dootul war ci yow guddi gu jot nga fanaanal yéene, donte nag sopp nañu ko ngir sóoraale yeneen ngër yi wax loolu. Am na yeneen ngër yu ne guddi gu jot danga ko war a yéeneel, dangaa war a yéeneel bés bay ñëw yéene bu bees. Waaye mazhab imam Malik bi nga xam ne ci la ñuy àttewu ñun, nee na boo yéenee yéene bu njëkk bi rek ci terutel weer wi dana doy. Loolu benn la ci ñuy sàkku ci aji woor. Bu ñaareel ba mooy aji woor na teet li Yàlla araamal ci moom ak li ko Yàlla tere. Ndax koor nekkul rek bàyyi yu neex yi dong ci lekk ak ci naan ak ci booloo, déedéet. Waaye koor du wér lu dul ci gëmmu sa bët ak rafet jikko ak sàmm sa làmmiñ ci fen ak waxi mbóorent ak ŋàññaate ak saaga ak jëw. Yonent bi wax na ci xadis ne man lam yadaa qawla zuuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Boobu imaamul Buxaari soloo na ko ci saxiixam. Yonent bi wax ne képp ku bàyyiwul waxi mbóorent ak di jëf-jëfi mbóorent, Yàlla amut soxla ci kooka di bàyyi aw ñamam akuk naanam. Kon boo wooree na sa cër yépp dal di woor. Ba tey sopp nañ ci aji woor, sàkku nañ ci aji woor mboolem ay waxtoom yi nga xam ne féex na ko ci bëccëgu wooru koor, mu di ko dundal ci bari ay jaamu Yàlla, moo xam zikkër la, moo xam njàngum alquran la, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam dëglu xam-xam. Waaye bu mu sànq waxtoom yi nga xam ne dafa féex ci biir bëccëgi wooru koor ci ay kaf ak i ree, dégg nga, niki carte mariage wala bëlët wala damye wala yeneen xeeti poy wala di seetaan ay théâtre wala ay film yu reelu. Loolu lépp dañ koo tere ci lu dul weeru koor.
Waxantuma laak nag ci weeru koor. Dégg nga, ndax Cheikh na Ahmad Tidiane biñ ko laajee mbiri dam yeeg yooteeg kartak yu demee noonu, daf ne rek kullu ma yulhi an illah min hadihi luubi fa huwa xaraam. Mu ne lépp lu lay soxlaal wëlif Yàlla ci xeeti po yooyu rek dafa xaraam. Lépp loo xam ne danga ciy concentré wu ba fàtte Yàlla rek araam na. Moo tax képp koo xam ne dangaa woor di zikkar ba sonn wala nga yokkat, waaye nelawal donte lu tuuti la, ndax aji woor kooram jaamu Yàlla la, noppeem sàbbal Yàlla la, jëfam lu ñuy ful la, ñaanam lu ñuy nangu la. Ba tey boo nekkee ni aji woor nga, bëgg nañu yow moom nga xam ne dangaa woor bul gaaw a dog lu dul ne wér na la ne waxtu wi jot na. Bul def yëfi kankan yi rek, dégg nga, yàkkamti jot seex tàndarma ji. Déedéet, da ngay bàyyi ba mu wér la péng ne waxtu dog wa jot na. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne bokk na ci liñ bëgg ci aji woor. Dégg nga, noonu itam ca ndogu la. Sopp nañu, bëgg nañu ñeel aji woor muy ñaan ci jamono yi nga xam ne mu ngi dog. Jàng nañu sànq xadis bi ci Abi Hurayrata, ñett ñi nga xam ne Yàlla du delloo seen ñaan: aji woor feek muy dog, njiit lu maandu ak ñaanuk aji tooñ. Bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gii, ñaan goo xam ne booy dog lum néew néew nga jàng ko, ku man rek war ngaa jàng ñaan gii di ko wax: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dhahaba dhama wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru insha Allah, allahumma ya wasi'a al-maghfirati aghfir li. Dégg nga, am na riwaaya bu def allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne ñaan yu gàtt la, waaye bëgg nañu, dégg nga, nit ki di ko ñaane buy dog. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, dhahaba dhama wabtalat al-uruq wa thabata al ajru insha Allah, allahumma ya wasi'a al maghfirati aghfir lii. Hadis la boo xam ne imam Abu Daawuda ak Nasaayi ak Xaakim solo nañ ko. Ba tey aji woor bëgg nañu mu bañ a yéexe julli timis ba waxtu wi paase ngir soxla woo dog. Timis lu tumuranke la, te itam waxtoom dafa xat, waxtu muxtaaram. Waxtu muxtaaru timis boo jàppee ba julli, boo sëlmalee rek jeex na Muxtaar bi. Moo tax timis néew na nit ku ko julli ci muxtaaram. Waaye nag daruur yoom yaatu na lool, ndax daruur yoom boo sëlmalee ba kere fajar ga di xar, lépp waxtu timis la, ndax waxtu gee day ñëw fekk fi waxtu timis ñu ànd ba muxtaarum gee jeex, daruur yu gee tàmbali continuer ànd ak daruur yu timis ba fajar, ñoom ñaar seen daruur yu door a jeexandoo. Waaye nag julli ca Muxtaar moo gën fuuf julli ci daruur yi. Dégg nga, bu boobaa nañu bàyyi xel ci loolu. Gis nga pexe mi gën a baax boo bëggee mucc ci loolu, buñ la àndalee yëfi yettekan yi, teg affaire yi mu xemmem lu lool ci sa kanam, waxtu dog jot ñu ne bismillah, jëlal sa benn tàndarma nga dal di koy sex, dog sa koor, dal di jóg kàbbar julli sa timis. Boo jullee timis ba sëlmal nag, bu boobaa nga door a jëfandikoo yeneen ya ngay jëfandikoo. Loolu moo lay gën a gaaw a dimbale pour doo faat waxtu bi. Waaye boo melee ni Samba Gueye ne rek mbir mi naa man kay moom il faut que moom ma naan café ba pare, dégg nga, mën naa am bala ngay pare ci naan café gi fekk muxtaarum timis mi jeex na.
Loolu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy fàttali képp koo xam ne yaa ngi woor, ndax ay sew-sew la yu seytaane di jaare ci jullit ñu baree bari ba yàqal leen farata bu rëy rëy, nga xam ne weeru koor wi daanaka duñ julli timis ci muxtaar mi mukk mukk mukk. Ba tey xëdd lu ñu sopp la. Xadiisi Anas ibni Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd am na barke. Dégg nga téere boobu, xadis boobu, téere xadis yi nga xam ne ñoom la ñuy wax asihaahu sitta, ñoom ñëpp indi nañ ko ba mu des Abu Daawud, maanaa Buxaari, Muslim, Tirmizi, Nasaayi, Ibnu Maaja, juróomi sunan yi yëpp boo demee di nga fa fekk xadis boobu. Léegi nag xëdd mooy ñam woo lekk rek gannaaw xaaju guddi gu mujj gi. Xaaju guddi gu mujj gi nag foofu la waxtu xëdd commencé. Waaye bu dee da nga lekk 1 heure wala 2 heures, loolu du xëdd. Boo lekkee 3 heures sax loolu du xëdd. Il faut daal nga dem ba xaaju guddi gu mujj gi commencé, di tàmbalee foofu nag ba lu jiitu ñuy noddu fajar, salaatu xayru mina nawm, diggante boobu foofu mooy waxtu xëdd. Waaye nag xëdd nu mu gën a yéexe moo gën, ba mu des nag boo xam ne dafa jokkaloog fenku fajar. Yonent wax na ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma axaru suxura wa ajjalu fitra. Sama xeet wi duñu dem di duñu deñ di nekk ci yiw feek ñu ngay yéexal xadd di gaawal dog. Dégg nga? Mais nag bu nga ko yéexee bay sikki sàkka nag naan fajar gi xar naam xaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante xaddam ak julli ak maanaam noddu fajar, ñaari rakkay fajar yi da daan nekk diirub lu nit mën a jàng 50 aaya. Loolu mu ngi ci Sahihul Bukhari. Loolu nag buñ ko nattalee daal xanaa lum néew néew, dégg nga, saatul imsaak, maanaam war nañoo xadd nag bàyyi lekk bàyyi naan avant fajar gi lu war a tolloo 15 minutes lum néew néew. Xëdd nag moom itam atteem jafewut, maanaa lekk gu bari nit dana ci am yoolu xëdd, reer lekk ba regg ci fajar gi ci njël gi, loolu xëdd la. Mais jël benn guuxu ndox naan ko wala jël ñetti doomi tàndarma sex ko sax, loolu du tee am nga xëdd, am nga yoolu xëdd. Yonent wax na ne tasaxaru wala bi jur'ati ma'in. Xadis boobu Ibnu Xibbaana indi na ko ci saxiixam. Maanaa xadd leen donte ci guuxu ndox la. Ni'ma saxurul mumini at-tamaru. Beneen bi xadis la boo xam ne yonentu Abu Daawud moo ko indi ak Ibnu Xibbaana, mu ne aka baax xaddu aji gëm yàlla, dégg nga, doon tàndarma, maanaam ay doomi tàndarma sax yu mu seex. Waxaat na ci xadis ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirina, yàllaa ki malaakaam dañuy julli ci ñi nga xam ne dañuy xëdd. Julli yàlla nag moo di ci jaamam yi mooy yërëm leen, dégg nga. Julli malaaka ci ab jullit moo di di ko ñaanal yàlla njëggal, maanaam yàlla day yërëm kuy xadd, malaaka yi dañuy ñaanal yàlla njëggal kuy xadd. Dégg nga? Léegi nag ni ñu soppe yéex a xadd, noonu lañ soppe gaaw a dog goo xam ne wér na la ne waxtu wi jot na. Xadisu Sahl ibnu Saadin bi moom it daf ne laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra. Ba tey Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Nit ñi duñ deñ mukk di nekk ci wéew fekk ñu ngi gaaw a dog. Dégg nga? Ahabu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Xadis Abi Hurayrata mu ne yonent bi wax na ne jaam bi ma gën a sopp ci sama jaam yi woor mooy jaam yi ci gën a gaaw a dog. Dégg nga? Ba tey sopp nañ jullit bi bu wooree buy dog mu dog ci tàndarma ju tooy. Moo tax booy jënd tàndarma Tàndarma bu xaw a nooy bi mu nekk rutab, boobu lañ gën a taamu, wala boog tàndarma bu wow bi, wala am ndox. Ñett yi bu dee amoo tàndarma, dégg nga, nga daldi, dégg nga, booy dog nga jël sax donte guuxu ndox la, nga daldi koy naan ba pare. Bu dee da ngay naan leneen nga door koo naan, mais mu nekk ndox mu sell mu ñuy naan. Loolu ba tey Seydina Anas Ibnu Malik indi na ko ci xadis, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya, fa in lam takun rutabatun fa tamaratun, fa in lam takun tamaratun xasa xasawatin min ma'in. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dog ci ay tàndarma yu tooy avant muy julli timis. Bu dee nag amul ay tàndarma yu tooy, mu jël tàndarma yu wow. Bu amul tàndarma yu wow, mu dal di guux ay guuxi ndox, dal di dog, dal di julli. Dégg nga xadisu Salman bun Amir mu ngay wax ne yonentu nee na iza aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin, fa in lam yajid fal yuftir ala ma'in fa innahu tahurun. Mu ne bu kenn ci yéen dee dog, na dog ci ay tàndarma, na doge ay tàndarma. Bu amul tàndarma, na doge ndox, ndax ndox lu laab la. Li yépp ay teggin la yu ñu sàkku ci aji woor ji, mu di ci bàyyi xel, xam ne sunna la. Ba tey sopp nañ ci aji woor mu bëril sarax. Waaw, ba tey sopp nañ ci aji woor mu bëril sarax, ndax Tirmizi jëlee na ci Anas mu ne laaj nañu yonent bi ban sarax moo gën, mu ne sadaqatun fi ramadana, sarax boo xam ne yaa ngi ko génne ci biir weeru koor. Sarax boo génne rek ci weer boo mën a def baax na, mais surtout nag nga sàkk sarax ci biir weeru koor. Dégg nga? Waaye itam sopp nañu ci weeru koor, dégg nga, nit ki jox ndogu aji woor ngir sàkku ci ab yool ak dolli tiyaaboom. Dégg nga? Ak itam ngir dëgëral ruuxu mbokkoo ci Yàlla. Yonent bi wax ne man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay. Mu ne képp koo xam ne jox nga ndogu aji woor, dana nekk ñeel la kemu ab yoolam. Maanaam Yàlla dana la bindal yoolu koor, koor gu tol ni ko bés bésu kooru bés lëmm, Yàlla dana la ko bindal ci jox ngeen ko jox ndogu. Mu ne waaye nag loola du wàññi ci yoolam dara. Kon xadis boobu mu ngi lay won ne sa mbokkum jullit nga invité ko ndogu, teral ko, loola dégg nga, macha allahu, dana may nit ki yool bu rëy. Waaye sax am na xadis boo xam ne bi mu ko waxee, mooy xadis Ibnu Xuzayma ba, yonent benn saxaaba daf ne ko ñun ñëpp kat mënuñoo defal nit ndogu, am na ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Mu ne boo jëloon sax benn doomu tàndarma, waxtu ndogu jot, waa ji bala muy dog fekk yow yaa jëndoon sa mbuusu tàndarma bu 5 dërëm def ko sa poos, waxtu dog jot nga génne ko tekki ne ko am, mu jël benn tàndarma booba doge ko kooram sax, da nga am yoolu ku dogu loon. Mu ne nga jël benn guuxu ndox, comme tey ji heure dog jot nga nekkoon ak nit ngeen di tukki wala ngeen nekk ci oto wala dara, heure dog jot na, nga gis kuy jaay ndox, nga jënd ñaari mbuusi ndox, jël benn naan, jël benn jox ko, loola képp na muy tuuti tuuti da nga ca am yoolu ku jox nit ndogu. Mu ne benn guuxu meew itam noonu la mel. Nga gis ne kon Yàlla yombal na jullit pour mu am yiw ak pour mu am lu baax. Moo tax jullit pour mu góorgóorlu ba rëcc ci seytaane, mucc ci safara, buntu yi mu war a jaar ba am loolu bari na lool. Bu sàgganee rek ba muccul dëgg-dëgg day fekk na amul sens. Bu ko defee nag aji woor bëgg nañ ci moom mu góorgóorlu di jaamu Yàlla, di jublu ci Yàlla, surtout ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, nga xam ne mooy tëj weer wi. Te wax ji gën a siiw te gën a wér mooy ne ca la guddig laylatul qadr nekk, te moo gën junniy weer. Képp ku ñàkk yiwu laylatul qadr, bu boobaa ñàkk nga. Képp ku dundal guddig laylatul qadr, Yàlla jéggal la sa bàkkaar ya jëkk ak ya mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana góorgóorlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor lu ëpp li muy góorgóorlu ci yeneen fan yi, donte dana góorgóorlu ci yëpp. Ñu ne bu fekkee ne fukki fan yu mujj yi dugg na, dafay gën a farlu ci jaamu Yàlla, dal di beru ay soxnaam, dootuñ ko gisati, muy dundal guddi gi, yee bu guddi jotee mu yee waa këram yépp. Laylatul qadr mbiram màgg na, ñu ngi koy maanaa sàkku ci guddi yi tóol ci fukki fan yu mujj yi, 21, 21, 23, 25, 27, 29. Waaye nag wax yi gën a bari mooy ne mu ngi ci guddi le 27 ci weeru koor. Loolu dinañ ca yaatali incha allah buñ tolloo ci loolu. Dégg nga, loolu ci li ñu sopp la ci weeru koor. Bu ko defee nag ñu ñëw ci qiyaamu ramadan bi ñu bëgg a def nii. Dégg nga, qiyaamu ramadan biñ bëgg a def muy tarawih, naafilay weeru koor dikk na ci saxiixil Buxaari ak Muslim ak Muwatta u Malik, ñu jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonent bi daana xemmemloo nit ñi ci di naafila guddi weeru koor. Waaye nag nekkul woon ndigal loo xam ne daf ko teengal, ndax bu ko teengalee rek day nekk farata. Waaye daana wax ne man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xam ne naafila nga guddi weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku peyug Yàlla, maanaam nga def ko ngir Yàlla kese, boole woo ci benn ngistal, yéene bi nekk yéene bu sell, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu jëkk. Dégg nga, loolu nag maanaa mooy sa bàkkaar yu ndaw yi ak sa bàkkaar yu mag yépp. Naafila weeru koor nag atteem mooy dañ koo sopp. Dégg nga, yoolu naafila bi itam ku ne danga ko am. Dégg nga, donte tuuti nga taxaw ci guddi gi, donte ñaari ràkk sax nga sànni ginnaaw julli gee, door a def sa shafa witar. Ku nekk itam dañ laa bàyyee ak sa dayob xaal, mais tënkuñ ci kenn. Yool bi teguwut ci ne il faut que da ngay fanaana julli ba bët set, mais képp koo xam ne rek yaa ngi jóg ci weeru koor naafila ca la nga man la jàppandi, bu boobaa loola yaakaar nañ ngëneelam, te it loola yaakaar nañ ne dana kafaara say bàkkaar comme niñ ko waxee ci xadis bi. Léegi nag naafila weeru koor ci jàkkay mbooloo, maanaam def ko ci jàkka ak ci mbooloo, jiital imaam, loolu dagan na. Xam nga julli naafila ci mbooloo dañ koo sib ci ngëri imaam Malik, waaye nag naafilay weeru koor moom bokku ci, ngir ne naafilay weeru koor ci mbooloo jiital benn ilimaan muy julli nit ñi topp ci gannaawam amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amutoon ci jamonoy Seydina Abu Bakrin, mu ngi amee ci jamonoy Seydina Umar. Waaye nag naafila ci biir ci jamonoy weeru koor amoon na ci jamono yonent bi, ci mbooloo yi, ci jullit ñi di ko def ca jàkka ja. Waaye nag kenn ku ne da ngay julli sa boor, doo ànd ak sa morom, da ngay taxaw fee di def sa naafila, kee di def na mu mane, ku sonn dem. Mais daawuñ ko boole def mbooloo def benn imam. Soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci maanaa weeru koor, mu daal di génn dem ca jàkka ja di julli. Bi mu nekkee di julli, nit ñi ñëw di julli comme ni muy jullee.
Guddig ñaareel ga nit ñi daal di xaw a bëri. Guddig ñetteel ga it nit ñi daal di xaw a bëri, wala gu ñeenteel ga. Fi nit ñi dajee di xaar yonent bi génn, yonent bi génnut. Ba mu xëyee mu ne raaytu alladi sanaatum falam yamnani min alxuruji ilaykum illa anni xashitu an tufrada alaykum wa dalika fi ramadan. Xadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim yépp ñoo ko génne. Mu ne gis naa li ngeen def biig, dajaloo bi ngeen dajaloo ci jàkka ji di xaar ma génn, waaye dara terewumaa génn ci yéen lu dul damaa ragal ñu farataal ko ci yéen. Maanaam te buñ ko defee muy farata dana diis. Yonent bi daf daan wutal xeetam bi yu oyof ngir xamoon na ne dana am ñu tayal, dana am ñu yambare, ñoo xam ne am na ñoo xam ne julli juróom yi sax pour ñu motal ko problème la. Kon bu ñu yokkoon yeneen farata rek bàkkaar yi dana bëri ci xeetam bi. Moo tax mu daan sàkku lu oyof ci ñoom. Waaye Abdurahman Ibnu Abdil Qaari wax na ne damaa génn ànd ak Seydina Omar Ibnu Alxataab radiyallahu anhu, génn guddi ci weeru koor, ñu dem ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nit ñi tàqalikoo, waa june di julleeg boppam. Fa ida nnaasu awzaaun mutafarriquuna yusalli rajulu li nafsihi wa yusalli rajulu fa yusalli bi salaatihi rahtu. Mu ne kii day julli moom kese, léeg-léeg nga gis keneen koo xam ne mu ngi julli lu mat ñetti nit mbaa ñeent ànd ak moom di julli comme ni muy jullee. Noonu lañ ko defee ci jàkka ji, maanaam ay mboolooy mbooloo, ku nekk ngi julli di naafila. Omar nee na Sidna Omar ne radiyallahu anhu, man daal li ma gis mooy bu ñu boole woon ñii ci benn jàngkat mu gën a baax. Inni ara law jamaatu haulaai ala qaari'in wahidin la kaana amsala. Bu fekkoon ne daal boole naa leen ci benn jàngkat rek, koo xam ne mokkal na alquran di jàng, ñoom ñu topp ci gannaawam mooy gën. Nee na Seydina Omar dal di togg ci loolu, mu woo Ubay ibni Kaabin mi nga xam ne yonent bi daana ko wax ne ko kaay déglu ma ma tare alquran. Dégg nga, Ubay ibnu Kaabin moomu mu tànn ko mu jiite mbooloo mi. Nee na Ubay di leen jiite, waaye Seydina Omar sax daawut ñëw. Benn guddi nag Abdurahman Ibnu Abdinil Qaari nee na ma génn ànd ak Seydina Omar, ñu fekk nit ña ñu ngay julli ci julli seen jàngkatu alquran boobee di Ubay ibnu Kaab moo leen di jiite. Seydina Omar ne ni'matil bidaatu haadihi, mu ne bidaa bi dee rafet na, ndaw bidaa bu rafet. Lii nag sax ci la ñuy tontoo ñooñu nga xam ne dañuy naan bidaa bu rafet amut. Dégg nga, mu ne waaye nag waxtu wa ñuy nelaw moo gën ci ñoom waxtu yi nga xam ne moom la ñuy jóg di naafila. Bi maanaa boobu ñoom dañ daan naafila ci njaal benn guddi, dañuy teel a naafila dem tëdd nelaw ba fajar ñu jóg xadd. Mu ne buñ doon bàyyi ba dégg nga guddi gi sori ñu door a naafila moo gën. Seydina Omar loolu la waxoon. Naafilay weeru koor ku mu neex nga def ko ci sa kër, def ko ci sa kër sax moo gën. Dégg nga, surtout koo xam ne yéeneem am na kàttan ak koo xam ne bu wéetee dina sawar ta du tayal. Ndax yonentu mu ne afdalu salaati salaatul mar'i fi baytihi illa al maktuba. Mu ne julli yépp bi ci gën mooy nit julli ci biir këram lu dul jullik farata. Jullik farata rek lañ bëgg nit jullee ko ci jàkka ji, mais beneen xeetu julli booy julli rek nga def ko sa kër moo gën. Dégg nga, Abdullah ibnu Saadin mu ne laaj naa yonent bi ne ko lan moo gën, jullee sama kër wala julli ci jàkka ji? Dégg nga, xanaa gisoo sama kër gi ni mu jegee jàkka ji? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa gisoo man sama néeg bi ni mu jegee jàkka ji? Waaye nag ma jullee sama biir néeg moo ma gënal ma jullee ji ci jàkka ji lu dul julli goo xam ne dafa nekk julli farata. Kon yonent bi mu ngi jàngale ne nga julli sa biir kër moo gën Nga julli ca jàkka ja jullik naafila. Waaye farata nag nga def ko ca jàkka ja moo gën nga def ko sa kër bu ngànt amut. Salafu saalix daanañu naafila ci jàkka ji di def 20 rakka. Mooy saxaaba yi bi leen Seydina Omar mayee ndigal ñu di ko def, ñu ngi daan julli 20 rakka. Bu ñu paree daldi ci teg ñetti rakka muy witar. Dégg nga, Muhammad bu Nasr al-Marwazi moo ko solo. Mu ne ci jamonoy Seydina Omar ibnul Xataab dañ daan julli 20 rakka di guddal njàng mi di ko witare ñetti rakka. Waaw, diggante shafa bi ak witr bi dañ ko daan tàqale, buñ defee ñaar rakka shafa def benn rakka witar. Dégg nga, gannaaw gi nag ci lañ julli gannaaw loolu, dégg nga, 36 rakka muy taabi'uuna yi, duñ ci boole shafa ak witr. Li waraloon loolu nag moo di waa Madina dañoo bëgg lu baax. Dañu gis ne waa Màkka ñoom buñ naafilaa def 20 rakka yi, def ñetti rakka yi shafa witr yi, buñ paree dañuy def tawaaf, dañuy wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Léegi nag tawaaf boobu ñuy wër kaaba gi te ñoom waa Medina amuñu kaaba gi, ñu ne kon nag bu leen waa Màkka ëppale tiyaabo, ñoom it nañ ci dolli maanaa 16 rakka, comme 20 rakka la woon. Léegi ñu daal di def ñu dolli ci 16, mu mujj nekk 36 rakkaa. Waa Madina ñoom mujj gi taabi'una yi noonu la ñu doon naafila. Buñ defee 36 rakkaa yi tegaat ci shafa ak witr muy 29 rakkaa, loolu lañ daan naafila. Boo xoolee 16 rakkaa yooyu, 16 divisé par 7 ñaata la? Maanaam léegi, waaw, léegi ñoom ñu ngi daan, loolu mooy juróom-ñaari yoon yi nga xam ne moom la ñuy wër kaaba gi, wër bu ne ñoom it dañ koy utale ñaari rakka muy 14 rakka yi. Léegi nag ñu dolli ci ñaari rakka pour ñu gañe leen, pour bu leen gaa yi gañe. Noonu lañ ko doon doxale ñoom waa Makka ak waa Madina. Kon nga gis ne ba tey rek naafila bi amul limite. Kon ci ngay xamee ne jaamu Yàlla lépp loo xam ne xës na ba am cosaan ñu santaane ko rek, noo ko defee baax na. Naafila gi nii la cosaanoo ba yegg fi mu yegg. Kon zikr yeeg yeneen jëfi jaamu Yàlla yu baax yi ñuy defit, nuñ ko organiser ba man koo sàmmonte rek, kenn waru koo tudde bidaa. Bu fekkente ne maandu am na ci diine, comme naafila nii la ñëwee. Yonent bi mosta naafila ci mbooloo di jiite nit ñi, dégg nga, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosta julli lu ëpp 10 rakka moom ci guddi ci naafilaam. Seydina Omar moom def na ko, dégg nga, 20, daal di ciy dolli 3 rakka mu nekk shafa ak witr. Dégg nga, ñu dem ba yàgg taabi'uuna yi bi waa Màkka dee naafila di wër kaaba gi, ñu bañ ñu ëppale leen yiw, ñoom ñu def ko 36 rakka. Dégg nga, loolu sax noonu moo ko génne jële ko ci Naafi. Loolu mu ne Amr ibn Abdul Aziz moom dafa digaloon quraa yi nañu naafila loolu Mais rakka bu ne ñu jàng ci 10 laaya. Waaw, kon nga gis ne naafila def 20 rakka dagan na, naafila def 30 rakka ak 6 dagan na. Dégg nga, ndax liñ ci sopp rek mooy nga naafila ci guddi gi te yonent bi limité wu ci dara. Mais daal naafila gi foo defee ñaar rakk sëlmal, daal di jógaat def ñaar rakk sëlmal. Yonent bi nag ci boppam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam, moom naafila weeru koor ak lu dul weeru koor, soxna Aïcha wax na ne ma zaada rasulullahi fi ramadana wala fi gayrihi ala 12 rakaa baadaha alwitru. Maanaa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta dolli ci weeru koor mbaalu dul weeru koor 12 rakka yu ànd ak witar, muy 13 rakka. Bu boobaa nga gis ne kon 10 rakka lay naafila teg ci shafa ak witar, muy 13. Am na riwaaya bu ne 11 rakka, am na riwaaya bu ne 11 rakka. Yaa ngi dégg? Bu boobaa mu mel ni 8 rakka def ci shafa ak witar. Wa ala kulli xaalin, loolu mooy rakkaa yi yonent bi daan julli moom ci boppam. Kon gis nga ne boo defee 10 rakkaa baax na, def nga li yonent bi doon def. Waaye bu fekkente ne def nga 20 rakkaa, def nga li saxaabaam yi defoon. Boo defee 30 rakka ak nangam, def nga li nga xam ne moom la taabi'una yi doon def. Lii moom mooy naka la ñuy naafila weeru koor. Naafila weeru koor nag ci alquran, ci kaamil, loolu ba tey lu ñu rafetlu la, waaye nag nekkul sunna soo xam ne dañ ko fee fekk yonentu daan ko def, déedéet. Waaye nag lu baax la, ndax sunna tegtale na ko, sunna tegtale na ko, sunna ñaax na ko, mais du sunna fi'liya, mais sunna taqririya la boo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam accepté na ko. Nattukaay yi ñu natt ci xam-xam ba nangu lu baax ak lu bon, accepté na ko. Dégg nga? Waaye sax di jiite nit ñi di naafila, téye kaamil bi tiim ko nii di ci jàng ba kera kaamil bi di jeex, Imaam Malik biñ ko laajee nee na loolu ayut. Bu dee mokkaloo wala mokkal nga da ngay fàtte, nga téye kaamil bi, boo kàbbaree téye kaamil bi di ko xool di ci naafila, Imaam Malik nee na loolu ayut ci naafila. Waaye bu dee ci farata la nag dañ koo sib. Jële nañ ci Ibnu Shihab mu ne kaana xiyaaruna yaqra'una fi lmasahif fi ramadan. Mu ne sunu tànneef yi day dañ daan naafila ci biir weeru koor ba pare di téye kaamil. Loolu jëlee nañ ko ci Imam Malik ak Lays Ibnu Saadin. Dégg nga? Fi mu ne nii mu ne bu fekkonte ne am na waajoo xam ne dafa jiite naafila weeru koor ba weeru koor wi jeex ci wenn saar kese, ba tey jii kooka am na sunna yi naafila. Maanaam kon naafila bi nekku rek ne c'est obligatoire da ngaa war a naafila kaamil bi Baqara banaas, donte loolu yiw yi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Waaye nag keneen koo xam ne dafa jëloon benn saar ci alquran, guddi gu jot saar woowu lay jàng ba def ci nangami rakka, ba tey kooka am na yoolu, dégg nga, naafila weeru koor. Dégg nga? Mu ne ndax am na ñu daan jiite naafila ci jamonoy salafu saalix yi te fekk mokkaluñu alquran, fekk sax jeexaluñu alquran, tuuti rek lañ ci mën. Moo tax imaam Malik wax na ne bokkul ci charta yu wérug naafila weeru koor nga dal di ci xatmu kaamil bi. Mu ne waaye bu fekkonte ne weer wi yépp wenn saar dong nga ciy baamtu, bu boobaa am nga sunnay naafila.
Te itam gaarlu nga yërmande Yàlla ji nga xam ne yonent bi bégle na ko ci xadis naafila. Te itam aimma yëpp, njiiti diine yëpp dëppoo nañ ci loolu. Imaam Ahmad wax na ne képp kuy jiite nit ñi daal ci weeru koor, del jàng lu oyof ci nit ñi, loo xam ne lu diis ci ñoom, surtout ci guddi yu gàtt yi. Dégg nga? Bu dee it nag dem nga bay xatmu ci kaamil, bëgg nañu maanaa sa naafila bi lum néew néew bu mu mat, bu mu ëpp benn kaamil, lum néew néew daal moom na mat kaamil. Soppuñu nga commencé kaamil bi te yeggul, ngir nit ñi dégg alxuraan ji yépp. Soppuñu itam nga xërë xër ba ci biir naafila ji nga bëgg a xatmu lu ëpp ñaari kaamil ci benn weeru koor ci biir naafila gi. Loolu itam soppuñ ko, ndax loolu coono bi muy teg nit ñi ak diisaay bi mu leen di indil. Dégg nga? Kon gis nga lii daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a leeral ci li aju ci naafila weeru koor. Ci masala boobu Cheikh na Ahmad Tijaani ci déggam gu mu dégg sunna ak ci jamonoom ni nga xamante ne ni noonu la amee woon yërmande ci nit ñi. Mosoon naa wax Seydi Hadji Ali Tamasini ne ko bu ngeen bëggee naafila weeru koor, na ngeen def fukki rakka. Fukki rakka yi, rakka bu ne ngeen jàng ci Fatiha benn inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak fukki qul wallahu ahad ak benn. Bu ngeen matale fukki rakka yi, ngeen def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima 50 yoon, 50 fois. Bu ngeen paree jàng benn pero salaatul fatih ak benn fatih. Loolu Cheikh na Ahmad Tidiane moom digle woon na ko ci naafila yi weeru koor. Dégg nga, pour li nga xam ne moom la imaam Malik ñoom wax pour wane ne oyofal ci nit ñi ba nga xam ne du diis. Bu boobaa nag loolu lu am solo la. Xanaa rek li nga xam ne moom laay baaxee mbokki taalibe yi ci weeru koor wi mooy ne shafa ak witar, Cheikh na Ahmad Tidiane am na ci ay axwaal, ay façon, ndax li ngay jàng ci shafa ak witar tënkuñ la ci encore ne obligatoire rek da nga ciy jàng saar bii wala bii, déedéet. Moo tax rot na ci sunna ne shafa witar yonent bi jàng na ci ay saar yu wuute yu bokkul ak sabbih isma rabbika ak maanaa qul yaa al kaafiruun. Waaye loolu dafa gën a siiw te gën a yomb ñu jël ko teg. Cheikh na Tidiane bokk na ci ay xeeti witaram, witar bii ma leen bëgg a wax, shafa ak witar bii. Dafay jàng sabbih isma rabbikal a'la bam jeex, mu teg ci benn inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Bu eggalee, bu sujootee, mu jàng fa benn jawharatul kamal. Mu toog sujootaat sàbbal ñetti sàbbal, jàng fa benn jawharatul kamal. Bu jógee taxaw, dal di jàng fatiha, jàng benn inna anzalnaahu, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Bu rukkooxee, sujoot, def ñetti sàbbal yi, jàng benn jawharatul kamal ci suuf. Toog sujootaat, jàng benn jawharatul kamal ci suuf. Loolu ñaata la? Ñaata jawharatul kamal a ngoog? Ñeent. Mu daal di taaya sëlmal. Bu jógee ñëw ci witr bi, bu kàbbaree jàng fatiha bam jeex, mu jàng benn inna anzalnaahu fi laylatil qadr encore. Bu paree def qul wallahu ahad ñetti yoon ci witar bi, def falaqi ak naas, daal di rukkoo, sujjoot, def ñetti sàbbal yi, jàng benn jawhara, toog ci diggante bi, sujjootaat, jàng benn jawhara. Bu toogee taaya ba jàng taaya bi ba mu jeex, Def salaatul Ibrahim bi ba mu jeex, mu tegaat ci benn jawharatul kamal door a sëlmal. Bu boobaa muy juróom-ñaari jawharatul kamal yoo xam ne dana ko defaale ci biir witar bi ci façon bi ak jàng inna anzalnaahu bi. Bu dee ci rakka bu njëkk bi la ci witar bi, gannaaw sabbih isma rabbikal a'la bi ci ngay teg benn inna anzalnaahu. Bu dee nag yeneen yi ci des yëpp, inna anzalnaahu bi ngay jiital teg ci, dégg nga, li nga xamante ne ni moom mooy qul yaa al kaafiruuna bi. Bu dee ci rakka bu mujj bi muy witr bi, nga def ñetti qul wallahu ahad, nga am yoolu ku wàcc kaamil. Gannaaw boo defee benn inna anzalnaahu, def ñetti qul wallahu ahad, def falaq, def naas, daal di tëj sa shafa ak witr. Kon loolu maa ngi leen koy baaxe, di ko baaxee képp koo xam ne yaa ngi dégg waxtaan wi, di ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla nangul li nga xam ne ci lañu bëgg a soobu nii, muy def naafila gi incha allah. Am na itam ñaan goo xam ne Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko doon def ci weeru koor, muy ñaan gu yéeme goo xam ne googu itam képp kuy ab taalibe war ngaa fexe nga am ko, di ko ñaane ci guddi weeru koor. Allahumma inni as'aluka bika wa bi xaatimi anbiyaika wa bi xaatimi awliyaika an tu'ayyidana fi adaa'i xuquqi shahri ramadan wa alhimna rushda fi saa'iri ahkaamihi wa waffiqna li sunnati nabiyika warzuqna fihi ta'zima ma azzamta wa asimna fihi an kulli ghaa'ilin min dasaa'isi nafsi wa ru'unatiha hatta la yastura minna illa ma fihi ridaak waqta'na an kulli ma siwaak wamla qulubana min hubbika wa ma'rifatika wa xawfika wa tashawuqi ilayka wa tahirha bittaqwa ya arhamar rahimin ya xannaanu ya mannaanu ya badi'a alsamawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami ya xayu ya qayyum aslih shu'unana zahiraha wa batinaha xaqiraha wa jalilaha wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu daal di jéem a jóg jublu ci nawaafilul xayri yi incha allah. Ñu ngi wax ne mbooleem mbokki taalibe yi, mbooleem soppe yi ak fuñ mën a nekk, ñu ngi leen di fasaale ci naafila gi ñuy def, ci kaamil bi ñuy jàng. Kenn ku nekk ñu ngi ci ànd ak yow ci sa yéene, ci la ci ñaanal Yàlla jalbul xayraat ak daful madarrat, Yàlla bijjil la ay yiw, dàqal la lor. Ñu ngi ciy ñaan Yàlla mu nekk kafaarate zunub, nekk luy kafaara sunuy bàkkaar, di suturaal sunuy ayib, di barkeel sunu ay jaboot, di xëcc sunu ay wërsëg, di faj sunu ay soxla. Fitna bii nekk ci àdduna bi, ñu ngi ñaan Yàlla ci barke alquran, ci barke weeru koor, yal na ko Yàlla dàq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.